Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wéer te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm mbokk internet yu Info 24 TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu rek wax ci kii di Yaay Fatima, mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko lool ci réew mi di réewum Sénégal. Moom mi daal niki démb la fesal ab convocation ci page Facebook am, mu ne daal waa cybercriminalité dañu ko convoqué, waaye it la tax ñi daal di koy convoqué daal moom mi di Yaay Fatima daal waxugu ko benn yoon. Mu nekk loo xamante ni ñu bëri ci Sénégal yi ñu ngi koy addu ne daal kii di Yaay Fatima nekk ab militant parti bi di Pastef, lan la war a def ba ñu convoqué ko? Loolu daal mu mel ni jaaxal na Sénégal yi. Moom mi di Yaay Fatima daal addugul benn yoon ne daal lii moo tax ñi daal di koy convoqué. Coow li nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku ci internet bi ni ki fan yi daal fodugg ci internet bi, ñu bëri ci Sénégal yi ñoo ngi koy addu gannaaw divorce bi nga xamante ni ñoo ngi koy fësal ne daal kii di Biti ak Baye Ndiaye ñoom daal dañoo divorcé gannaaw say bi nga xamante ni doxoon na seen diggante. Waaye it ni ki fan yi daal la ñu fësal ne daal ñoom ñaar dañoo divorcé, mu nekk loo xamante ni jur na coow lu rëy rëy ci réew mi di réewum Sénégal. Kii di Baye Ndiaye gannaaw ba ñu ko invité émission bi nga xamante ni doon na ko amal, moom mi daal posé nañ ko question ci li nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku ci internet bi, maanaam divorce bi. Moom mi di Baye Ndiaye daal nangu cee wax benn yoon, mu nekk loo xamante ni daal nekk na lu doy waar ba Sénégal yi ñu ngi ciy àddu ba léegi ne daal nekk na lu ñaaw lool ci réew mi di réewum Sénégal. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ni daal jot nañ ko, loolu daal ay pièces la, maanaam daal divorce bi daal nekkul dëgg, am na ñu koy fesal, waaye it Sénégal yi daal ba tey ñoo ngi cay àddu ne daal kii di Baye Ndiaye ak Biti ñoom ñaar lan lañ war a jotee ba divorce, mu nekk loo xamante ni daal Sénégal yi ñoo ngi cay àddu ba léegi gannaaw ba ñu ko fesalee.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wéer te wóor. Abonnez-vous.